Comme c'est la première fois ñu daje te macha Allah xam naa ne ndaanaan la. Ma ne tey dinaa waxante koo xam ne dégg na olof yi ma dégg na olof yi ma bëgg a làkk.
Dina la dégg. Mhm.
Parce que nag macha Allah suñu culture dafa riche.
Mhm.
Comprendre nga?
Mhm.
Dégg nañu tubaab, dégg nañu anglais, mais dafa jaadu wolof bii ñun ñoo ko moom.
Mhm. Mhm. Mhm.
Suñu langue lu tax mu war a bëgg a nekk léegi une langue morte pour la roy nañu tubaab bi ba léegi jël seen ay habitudes et tout ça, mais suñu làkk nag ñoo ko moom,
C'est anormal.
Mais loolu nag c'est normal aussi, ñoom ñaar bu ñu dajee, Ndey Muur bu dajee ak Bella, xam nga weñ bu dalee
ñoo ko moom.
Face à face baa ngi non,
weñ bu dalee ci weñ kalang ngay dégg ñaar
Alima jàmm ñëwu ci
lii toj na
ñi.
dara.
àdduna.
Waaw, Alima dafa bëgg ñu xeex ci studio wala la
Mais man loolu laa bëgg, man loolu laa bëgg, mais lii toj na àdduna en fait, seen face à face bi, c'est-à-dire tout
Lii dafa neex.
Lii du dara. Boo bëgg xoolal, boo bëggee lii ñu wax ni ñu bañ cee waxaat dara, waxaatal la léegi leneen.
le monde en a parlé. Non, loolu moom dafa am lu nekk, dafa
Xaju fi xaju fi.
beneen baa ngi nii.
am lu nekk sama xel mi loo xamante ni nii loolu duma ko wax fii, loolu après laa koy wax.
Waxaatal la leneen loo xam ne du lii, parce que ñun ay mag ñu yar.
Xolo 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 seytaane bu ndaw bi kii seytaane la te nettali rek lay def.
Ay bàyyi ma say kii moo jaxase lépp nag, jaxase lépp, moo jaxase lépp,
Ndeye Ndiaye waa nettali na fi mu problème bu ma am moo ma ko indil.
Waaw, mais
moo jaxase lépp.
Problème bu ma am moo ma ko indil, moo ko am mbay.
tey bu ngeen di xool, yéen a ngi gis artistes yi ci yeneen dëkk yi. Man damay wax chaque jour ni coono bi ngeen di daj ci yéen, artistes yi yeneen dëkk yi dajuñu ko. Man personnellement sama xalaat la, loolu sama gis-gis la. Man li may wax ni man la engagé.
Maanaam coono yi lan?
Non, quand je dis coono moom mooy mbappat bi ngeen jaar bi ngeen tàmbalee ba léegi nii. Tey résultat yi nga xam ne impact bi ngeen di def ci Sénégalais yi leen di seetaan. Bella mu joué ab yaay wala doom gis ci boppam, Ndey Muur mu joué ab yaay wala doom gis ci boppam, c'est-à-dire loolu c'est autre chose. Mais tey dafa mel ni yëf yi ci yeneen dëkk yi la gën a doxee que fii. Boo demee tey ji par exemple ci yeneen dëkk yi, dangay gis ku joué benn film, ñaari film, moom àddunaam tekki na.
Attention, day fekk nag boobu doo dama lay dog. Seen ministre de la culture maanaam da leen dafa jàppale.
Foofu laay waxe.
État bi dafa valoriser artistes yi.
Valoriser leen artiste.
Ba pare producteurs yi am fit.
Foofu laa bëgg a ñëw tey.
Ok.
Yéen tey bu ñuy wàññi par exemple tey ñi ëpp teraanga ci Sénégal, ci ngeen waroon bokk yéen.
Effectivement.
Lan moo manqué? Qu'est-ce qui bloque en fait? État la, producteur yi la, yéen la, wala lan la, nu mu demee?
Xam nga mooy li ma doon wax léegi nii. Ma ne la il faut état dugal loxoom ci culture bi.
Quand même.
Mais bu fekkee yow tu es une grande comédienne wala un grand comédien te tu ne peux même pas rencontrer la ministre de la culture, loolu c'est grave.
C'est anormal.
Ma ministre de la culture, man xaw ma woon sax nu mu tudd, loolu erreur la.
Xoola man mi di wax ak yow nii, xoola xoola bind naa ko depuis décembre, elle n'a même pas répondu.
Bu bees bi nii, ministre bu bees bi.
Duñ la sax tàllal, duñ la tàllal.
Bu bees bi nii, xam nga ñun dara safuñu, ñun nëbbuñu dara.
Depuis décembre nga ko bindoon.
Décembre j'ai écrit, maa ko yóbbul man sama bopp le courrier, ba léegi nii tontuwuma. Comprendre te terewul ñun ñu ngi dund. Mais ah bien sûr, peut-être dama fi deful dara, bu ma defoon dara dina ma recevoir.
Te ci culture nga bokk, mooy sa ministre tutelle. Bella.
Na gis nga Alima, Sénégalais ni mu jàppee art, tout le temps damay am critique boobu, mais am na ñu xam ne ci ñun ñoo ko nangu. Ñoom artiste comédien bi kulul lañ ko jàppee,
Dëgg la.
ku tekkiwul dara lañ ko jàppee, mais am na ñu ko nangu, ñooñu dañuy tax doo mën a xeex li nga war a xeex.
Wax nga dëgg de. Da ngay gis ku neex ci koñ sax ñu naan demal defi théâtre.
Ba pare xam nga lu ma gën a naqari, xam nga lu ma gën a
Foo lañ ko jàpp.
Ah yabaat.
naqari, da ngay romb nit mu yor otoom bu neex ànd ak soxnaam ak doomam, mu gaare la nuyu la ba pare naa la la nga waxoon waxalaat ma ko.
Waaw waaw, yabaate
Loolu ci yabaate la bokk.
Loolu duma ci faale mag, duma
dëggantaan.
Non yàpp ba te boo ko ñàkkee saamu da ngaa parce que jàppewu la nit
ci faale xale. Dëgg la.
Nangu
wala tegu la fi mu la war a teg, parce que moom bu bëggee yaa ko bëggal, bu kontaanee yaa ko kontaan loo. Des fois ñun man dama ne aar mooy gindikukaayu doomu aadama, ndax seetu day won nit ki boppam li mu doon.
Des fois ngeen waxal ñu lu ñu bëgg a wax te mënuñu koo wax ah.
Mi ngi noonu, des fois ñu waxal leen ko, des fois ñu toog ci kër jëkkër ak jabar xuloo, ñu defee noo xamante ni day mel ni ñoom la ñuy waxal, ñu toog yeddaat seen bopp.
Waaw.
Loolu kenn mënuñu ko fay.
Déedéet, déedéet.
Buñ ñu ko bëggee fay sax mënuñu ko fay, mais ñu dab dabal ñu ko.
Dëgg la.
Mooy que ñu suñu ministre de la culture mu faale ñu, mu xam ñun ñooy kan. Da ngay gis sax artiste bu ci feebar. Xam nga Alima, li njëkk a ñàkk a jaadu mooy artiste bu liggéey ba dee feebar te dencul lu mu fajoo.
Wallaahi. Bilaay wallaahi.
dëgg la.
Du dafa fo de, da ko cee lekkul.
Ah
Dëgg la.
Man ragaluma li may wax. Gis nga bu ñu amoon ñeenti producteurs yu mel ni Ibou Guèye,
dëgg la.
Dëgg la.
léegi ñu dawali oto romb la.
Barke yonent bi, léegi laa koy wax, léegi laa koy wax fii.
Man du ma ne kenn yàllaa ngi ñëw te gisuma ko, parce que man xaw ma Ibou Guèye, man miinuma Ibou Guèye, man li ma liggéey
Ah
Pourtant avant ñuy commencer sànq moom mi ngi koy wax.
dama ko ne liggéey naa fa 7 mois. Bete bete janvier ba juillet gisuma Ibou Guèye, mais xoolal li mu ñu li nga xam ne moom la seede ci l'observateur,
Gisuma Ibou Guèye.
mi ngi noonu.
te gisuma ko, kii gisu ko.
Bu fekkoon dañu soxla ci moom dara dañ koy wëri, mais jox ma sa xam-xam ma jox la sama alal la.
Mais loo ko jaral daf ko ciy def, du lekk àq. Gis nga ñun, gis nga ni ñuy toogee di ko gërëm nii.
Ah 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 ah. Billaahi.
Noonu la mënee woon a defee leneen, ñu toog wax ko lu rëy te duñu mën a dara.
Waaw waaw waaw.
Parce que ñi ko fii def artiste dañu ko wax, mais nii du ko ko def, ku ko wax la dëbb bëgg.
Waaye man Ibou Guèye du ma bàyyi seen TV ñëw Evenprod yéen.
En tout cas, en tout cas daal,
Ibou Guèye day fay.
Ibou Guèye li gën a neex lay def.
en tout cas macha allah.
Ah.
Gis nga nit soo koy liggéey boo koy liggéeyloo
Fi mu ne ma ay millions ngeen di xeeñ yéen ñëpp.
Ah, bu ñu catu bu tax ba bu Bella Bougane
mu xëy changé.
Yéen ñaar ñëpp ay millions ngeen di xeeñ.
Bougane dafa war a ñëw fii teral ñu.
Ah, kon bu ko yàqee dégg ba, parce que xam nga problème bi mooy alima
Bu mu ñu ko yàqal, bu ñu yàqal dañu amuñu million bu ñu yàq.
Moom seen fans la déjà.
Waaw, bu ñu yàqal.
nit soo ko dee liggéeyloo mu di la jox xam-xamam, di la jox dooleem, danga koy jox àqam.
Danga koy jox àq. Àq wallaay.
Dëgg la.
Gis nga ba fu mu toll nii mu commencé bu ko yeggalee lu mu teg Sénégal yàlla da ciy teg loxo, parce que lekkul benn àq.
Dëgg la.
Déedéet.
Man miinuma Ibou Guèye, 4 ans maa ngi Evenprod Fake Life muñal ak yëpp, maa ngi ñaar yoon laa ko mës a gis, te dama ko daan romb ni ko grand ça va, dem sama yoon.
C'est vrai.
Kii doo mooma woo di ma yow borom kër gaa ngi nii nga di ko romb di ko wax ça va.
Ah.
Sama xaritu mag la. Bis bu ne sama mag bi Habib Samb, maa ngi koy nuyu de passage, sama taaw yaay, bis bu ne mu ni ma waxal Ibou Guèye sama rakk nga, xaw ma ko. Mais gis nga njiit, gis nga Sen TV gii boo leen di soxla Bougane dafa fekk ñim leen di booleel bundu xataal leen.
Matuñu seen place. Dëgg la.
Matuñu ko.
Mais Assane, Paate, Papa Thier, Kido, doo am lu la naqari.
Kido.
Boo ñëwee di tourner da ngay tourner ci xel mu dal, parce que daf lay mettre à l'abri de besoin. Soo feebaree da lay yóbbu clinique nga faju.
Waaw.
Boobu
Yéen clinique ngeen di fajo?
Waaw.
Waaye man du ma dem Evenprod yéen.
Non, Ibou Guèye, Ibou Guèye xoolal, man damay dem feebar, jëlee sama feebar suñu kër ñëw taxaw taxaw ni damaa feebar, dañuy dem jëndali la garab wala ñun la kañ dem hôpital nga faju.
Waaw.
Yow man dinaa ñëw foofu feebar de.
Loolu da ngay liggéey ak xel mu dal.
Ah.
Dinaa fa feebar si.
Bu la waree fay sa xaalis, waaw, bu la waree fay sa xaalis 18 heures nga war a pare, 14 heures sa xaalis dugg na, yorelu kenn bor. Maa mën a toog fii waxal ko ko yorelu kenn bor.
13 heures. 13 heures kay nga lay dugg avant yenn saa yi balaa nga génn sa kër sax dugg na.
Te boo ko jaralee dalay fay. Xam nga koo xamul mënoo toog di ko taltali, ndax alalam la ñuy jox ñu di ko jox suñu doole.
Seen xam-xam.
Mais nit jox nga ko sa xam-xam, jox ko sa doole, mu jox la.
Te joxu la àq.
Mais moom bu ñu amoon ñett ñu mel ni Ibou Guèye Sénégal, léegi ñu dawale oto, yori kër, defar suñu kër yaay, yóbbu suñu yaay yi mag.
Mais yow sa série bi tee nga xam nga nee nga woon da ngay tàmbali tourner.
Ah, jàmbaar la.
Waaw.
Jàmbaar la, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant
Tee nga dem ci Ibou Guèye.
Eh, sama xel a ngi ci Ibou Guèye de yéen.
Yàlla. Xam nga baax na de.
Non non non, nit ku baax la. Nit ku baax la.
Waaye sama problème mooy ñaar ñi, est-ce que naa mën a def ak ñoom?
Ah, ñëwal, boo ñëwee ñu tànc la.
Fan ngay dugg, fan ngay dugg ci ñaar ñi diggante ban ngay dugg?
Boo ñëwee ñu tànc la. Ñëwal.
Nit ku baax la en tout cas, te fi mu teg tànkam, parce que nit boo dee liggéey ak moom it am na droit ni la, parce que bi mu gisee ñu def lu baax daf ko wax.
C'est vrai.
Am nañu cër ci moom comme ni mu amee cër ci
Non, niveau bi ngeen nekk dafa kawe.
Dafa waaye dafa.
luñ ko liggéeyal yéene nañ ko ko. Man bete bete xam naa li ma dala dal ki moo dal keneen.
Billaay wallaay wallaay.
Man su may liggéeyal bete bete du ma xalaat.
Billaahi.
Def naa produit bu mag bu ne ndax nga jaag rek ma dal. Def naa produit bu mag bu ne. Maison de production yi mag yépp benn Pikini laa ci liggéeyalul ak Xaar Média, mais liggéeyal naa ñëpp. Mais Evenprod ku ma woo nag ma liggéeyal la, parce que mooy sama métier. Dara tënku ma.
Mais sa métier la.
Mais Evenprod bu ma leen di liggéeyal dama leen di liggéeyal ak yéene.
Mais da nga waxal Yàlla.
Parce que cër biñ leen di jox la.
Xam nga ñun ne te tooguñu fi pour flatter kenn.
Liggéeyal leen ak xol.
Ibou Guèye bu ñu dóoree dañuy fayu, bu ñu saaga woon dañuy fayu.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Xam nga lii laay wax, lii tax góor
Non, xoolal, non,
Bilaay xam bilaay
ñi ragal leen, da ngeen a wex.
ñun xoolal, xoolal, ñun ñaanuñu ko, lebuñu ko.
loolu ngay xam nañ ci dara.
Dañuy liggéey mu ñuy fay.
Mu lay fay.
Mais li ne moom la ñu wax.
Dëgg la.
Waxuñu ko pour lu ko neex. Daf ñu ko defal ñu wax ko.
Dëgg la.
Li mu waxee nii, liggéey nañ fu nekk. Du ñu xalab kenn, du ñu wax kenn du ñaaw. Mais sañ nañ nit bu la defaree lu baax nga ne ko jërëjëf.
Ibou Guèye da leen jox àq.
Dëgg la, jaadu
Dëgg la.
C'est tout, jërëjëf.
Donc bu ngeen amoon ñeent ñu mel ni Ibou Guèye, léegi seen aajo faju ci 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 ci
na, jaadu na.
Kon bu ñu ministre bi faalewul sax duñ ko
ci ci art bi en fait.
Non, ñun ministre moom même bu ñu faale wulee ñun ça ne nous coûte rien du tout ah.
wër, duñ ko kaas, duñ ko kaas kon.
Terewu leen a exister.
Non non, bu ñu neexoon léegi man ak yow xam bu ñu jógee fii léegi dem France wala ñu dem Allemagne wala dem, on n'a pas de problème de visa.
C'est vrai. Te beneen bi moom mooy ministre bu fi jaar bés dina ñëw nga wàcc.
Waay.
Mais macha Allah yéen da ngeen fi nekk.
Ah.
Yéen da ngeen fi nekk, donc liggéey ak yéen c'est forcé. La première fois bi ma seetaanee Saneex mu ne dafa am trophée bu ñu ko jox Nigéria fii.
Daaw waas
Daaw la.
Waaw.
si bete bete.
Waaw, fii kenn mësu ko ko defal ci dëkkam moom bi mu bokk.
Waaw, daaw.
Ak li mu fi def.
Qu'est-ce que ça vous fait?
Ak li mu def Sénégal.
C'est-à-dire nit yi, parce qu'en fait yéen sous-titrage am na ci seen film yi léegi ba yeneen dëkk yi di leen seetaan.
Man mi nga xam ne maa fi jiitu Sanex. Yaa ngi déglu ma rek.
Mhm.
Man théâtre naa plus de 20 ans.
Mhm.
Sanex doo ko théâtre. Te defaluñ ma ko.
Mhm. Kenn defalu la ko
Waaw, defaluñ ko sama moroom bu leen fi jiitu.
ci Sénégal.
Kon moom bu ñu ko ko defalul lu mu koy waaj mu ngi lekk, mu ngi naan.
Mais dafa neex en fait.
Mooy li ma la wax depuis le début, dañu fonkul fii artiste comédien yi. Ñun nous sommes les parents pauvres de la culture. Nañ ko wax. Nañ ko wax.
Mais dafa neex ci dëkk bi nga xam ne fa nga tuure sa ñaq.
Xam nga am na loo xoolal nga daaw dama dem Canada vacances, yow du xam nga. La première chose mooy
Xam nga li lay am ngeen xaalis nag. Canada.
ambassadeur bi def na liggéeyam, dafa xam ne maa ngi ci biir dëkk bi. Il m'a appelé, il m'a reçu.
Bu doon fii duñ la faale sax.
Mi ngi noonu.
Mais fii pourquoi ñun war ñu xaar sax ñun ñuy bind?
C'est vrai.
Yow yaa war a xam ne yaa yor culture bi. Yaa ngi dégg? Un Youssou Ndour, tu dois l'appeler, tu l'appelles. Ah, Omar Pène noonu ci musique, mais ci culture bi fii ci art dramatique. Mais woowal waa Sorano, woowal Soleil Levant. Boo mënul woo ñëpp, woowal ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, les têtes. Loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Waroo toog sax di xaar di yow nit ki di bind. Rawat na yow mu bindal, tu n'as même pas, vous n'avez même pas répondu.
Répondu.
Mais ça, c'est du mépris.
Mais est-ce que booloo ngeen booloo boo xamante ni tam neex ngeen a dajale?
Si.
Ah, quand même, on a des associations.
Am nañu Association des artistes comédiens du théâtre Sénégal.
Damay laaj rek. Am na.
Am na bu yàgg. Guédel Mbodj ko defoon, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ok, Guédel Mbodj, c'est vrai.
Mais région bu
moo doon def festival du rire bu Kaolack.
Région bu ne am nga cellule. Am nañu fu ñu lëkkaloo. Mais Alima, li ci gën a metti mooy da ngay gis suñu papa yi ci aar. Ñun sax daj nañ ci millions yi peut-être.
Wallaay, wallaay.
Mais suñu papa yi ci aar dañuy feebar.
Wallaay.
Nga leen di Lijjantil loo ko fa doo ko am.
Ñu leen di ketal. Wallaay, dëgg la.
Kenn du leen faale.
Doo duñ leen sax faale. Te ñu yàgg a bégal Sénégal.
Wallaay, dëgg la.
Yàgg représenté Sénégal fu ne. Ku sañoon, gis nga Alima, ku sañoon toog ñaan. Ndax gis nga ñaan dafa metti, buñ la mayee nga rus, buñ la gàntu.
Billaay wallaay, dëgg la.
Mais boo demee ba ñaan amatuloo choix. Mais ki nga xamante ni nii dafa yàgg sonn ci dëkkam. Yàgg yàgg bégal waa Sénégal. Donte li muy def soit am nañu ci bégul, ñu ci bégul. Mais mi ngi def ngir réewam. Booy politique sax, boo bëggee sa message jàll, doo ko sant woykat bi de.
Déedéet.
Comédien bi ngay ñëw.
Ci yéen lañ jëm si.
Mu ñëw taxaw ci sa podium waxal la ndax nga Ndax nga déglu, ndax woykat bi day woy indi temam nga taasu tamaya dekk ci ak yooyu, taalifkat bi ñëw taalif, mais comédien bi day ñëw toog wax.
Dëgg la.
Wallaay, dëgg la.
Et te bu waxee di nga ko dégg. Kon kooku da nga kaa war a fulla, da nga ko war a cëral, da nga war a xam mooy kan. Mais malheureusement fii ci Sénégal ñoom fonk ñu comédien.
Xoolal man mii.
C'est anormal.
Man mii mësuma recevoir benn médaille bu jógee ci état.
Ak li nga def ci aar
Ak li ma ci aar bi yëpp. Te am na ñoo xamante ne ils ont été médaillés pendant la ay deux trois fois yooyu. Te ñooñu noonu, yow yaa nekkoon sax yow ki leen ki nga xam ne yaa leen
Yaa doon daanaka seen professeur.
Tu comprends? Pour te dire que ne am na yoo xam ne ma pourtant xam nga lan moom ma neex man Sénégalais yi.
Waaw.
Bella dañ lay ñaanal. Koo dajeel Wallaay azim,
Di la jox seen alal.
Ñun bëgg nañ leen ah.
Jox la teraangaam.
Si.
Gis nga loolu man.
Sénégalais yi dañ leen bëgg.
Gis nga loolu moom ëppal ordre national du Lion, moom ëppal lépp. Man su ma génnee Medina, xam nga lu may wax, même ñi nga xamante ne mooy loolu, xale góor yoo xam ne mooy loolu, yow suñu fierté nga, ndax dégguñu la ci lu ñàkk fayda, gisuñu la ci lu ñàkk fayda, kenn mësulaa def wax boo mosoo wax loo xam dañ lay xeeb. Yow suñu fierté nga. Mais loolu man doy mooy sama médaille d'or.
Mais Thème d'actualité yi nga xam ne moom ngeen di jouer, géwél bi, géer bi, ñeeño bi ak yooyu, c'est-à-dire kenn ku ci nekk li mu moo laaj sànq, am na ci benn boo xam ne xëy na moo la gën a marqué bu ngeen commencé ba léegi.
Man mooy sama ordre du mérite.
C'est vrai que bété bété moo mujj, mais bété bété thème la boo xamante ni nii li ngeen joué entre géer ak géwél ak tëgg ak yooyu noonu, xale yu bari dañ koy dund fii ci Sénégal. Da ngay génn nopp géwél bi.